Gars yi, salaamaaleykum gars yi, xool leen sama bët yi ni mel. Kaa bi am Sacré-Cœur. Barki Alxuraan karim, dafa ruslu. Billaay, jigéen ñi yéen a war a bàyyi ci boppam di bëgg nit ndax intérêt. Lu ngeen di toppee neex ndax intérêt, du ngeen bëgg te Yàlla tax. Waa ji dafa souffrir, dafa am lu ko metti torop. Gis ngeen ano boobu bindoon na ko bu yàgg ci Facebook bi ba muy bëgg ndaw si. Ah, dafa dem ñaani ko un mois, ndaw si ban. Après 3 mois ndaw si moo ñëwal boppam. Mais dafa souffrir, ndaw si yemul, nekkul ku sincère. Waa ji dafa xam ne ndaw si mënut a yor njaboot. Yaa ngi dégg, mu jël doom yi daal leen di pikiir ñu dee. Ñetti doom yépp mu pikiir leen ñu dee, rey boppam. Mais mënoon na fee bàyyi doom yi tamit. Xale yi kenn xamul lan lan woon. Te moom tamit lii lépp mënoon naa ñàkk. Jërul ngay rey xale yi. Xale yi mu rey ñoo ma metti. Xale yi da ngaa xam lu mënoon a doon, seen avenir yàttu na. Yow xoolal nga dee dugg ci bàmmeel di xaar ay at, ñëpp war a dee, ñu war laa atte. Loolu danoo xam kañ la. Sa waay, am na yoo xam ne faaw ñu xoolaat ko jigéen ñi.